Situation boo xam ne la ñun ñëpp ñu ngi koy naqarlu, parce que vraiment, à voir ce qui se passe là-bas, li ma jaaxal rek mooy noppi gi nga xamante ni haute autorité yi noppi nañu ko, parce que nag boobaak léegi direction des bourses ñu ngi def ay communiqué, mais terewut étudiants yi des fañ des. Donc je pense que ministère de tutelle bi sax fi mu toll nii doyatul. Dañuy wax kay fi mu toll nii na yéeg ci premier ministre ba jàll sax sa président de la République bi nga xam ne jamono ji ñu ngi ko solloo chapeau bi. Foo tourner ci réseaux sociaux yi da ngay gis président lu muy xaar, président lu muy xaar. Mais je pense que président moom mooy dernier recours. Mais li ñu gis nii, président tamit war na wax, premier ministre war na wax, ñu xam qu'est-ce qui se passe. Mbir mi sax du wax, mais ñu daal di jublu ci payoor gi, nañu fay étudiants yi, parce que tamit fonctionnaire yaa ngi fayeeku, ministre yaa ngi fayeeku, directeur généraux yi Lan moo tax non li ñuy fay ak li ñuy laaj na fi chaque jour man na fi man chaque jour ma wax la ne la la ñuy fay ak li ñu soxla.
ñu ngi fay fa, xam nga bu ñu
Gis nga, le mal, il faut le prendre par la racine. Mënuñu di fay loo xam ne waralul coow li, coow li du jeex jamais. Étudiants yi tey comprendre nañ noonu bi nga xamante ne li nga xam ne moom mooy ulema yi, imam yi ak ulema yi ñaan nañ leen, bàyyi woon nañ. Lan la ñuy xëy yebal fa, mel ne yebal fa ay fourgon, xaw ma fourgon, fourgonnaire kii yooyu, policiers yooyu fees fa dell di sànni ay lacrymogène ba ci biir chambre yi. Ñoom ñoo yëngalaat étudiants yi. Nañu arrêté. Pendant ce temps, xaritu Ameth Ndoye bi ki ma jaaxal ci réew mi rek, jarul, je pense que du jar may tudd turam, ki ma jaaxal ci réew mi rek, ki topp ci Jomaay, fii la taxawoon nañu 21e siècle la ñu nekk. 21e siècle lan la, naka la étudiant mënee taxaw di réclamer bourse? Fii la ñu ko waxoon. Tey ñu gis man daal, gis nga man xaritu Ameth Ndoye boobu, man ku ma jaaxal la, wax na lépp. Moom dafa am xam-xam rek, mais solution moom vraiment yoru ko, solution amu ko daal moom, solution moom amu ko moom. Xam-xam ak critique ba mu nekkee fee mënoon na ko lool, mais jamono ji moom ci Assemblée nationale it la fa xew ñor na ma torop na fi, parce que gis naa ñaari Bousso yi di xëccante ay chignon. Yéen a bokk seen Bousso, Maam Jaara Bousso ak Maymuna Bousso. Yéen a bokk seen Bousso, bokk seen Pastef. Waaw, étudiants yi waruñ tax ngeen ne ci assemblée bi di xuloo bay xëccante ay musóor di waaj a xeex. Te bu ñu sukkandikoo sax ci yenn poste yi, daanaka mbëkkante nañu daanaka. Tuuti kon ñu mbëkkante ci li nga xamante ne moom mooy mbirum étudiants yi, parce que ka cay wax jàllante nañ ay baat bay waaj a xeex laa la wax, gars yi di téye fii, ñuy mbëkkante fii, Maymuna Bousso ak Mame Diarra Bousso. Mame Diarra Bousso Bey la sant je crois, moom moo doon wax naan Canada étudiants yi dañuy fay sax néeg yi, Canada du ñu fay benn étudiant bourse. Daanaka moo doon wax nañ supprimer bourse yi moom. Te ñu koy fay 1 million 300 te amul ci réew mi benn njëriñ.
Moo doon wax ñu réformer.
Ñu réformer, waaw, ñu réformer. Alors li nga xamante
moom la ne ni démb CV am la doon placé.
Voilà, moom la, moom moo doon wax Canada laa jàngee, maa ngi koy door a déglu démb. Ah, Canada laa jàngee, foofu étudiants yi duñ fay, kenn du leen fay bourse ba noppi chambre yi ñuy occupé sax dañ koy fay. Kon nag na leer, ñëpp mënuñoo fayal étudiants yëpp bourse. Pendant ce temps, ñi nga xam ne ñoo leen fi jiitu ci ay nguur la ñu def ca mbir ya ba mu tolloo 36 000, Macky ba mu ñëwee da koo def 40 000, ba noppi wàññi 10 dërëm ca ticket restauration ba. Ba noppi Ablaye Wade moom ñëw généraliser ko. Léegi ñoom ñu ñëw nag di wax waxu bu dee ballon de sonde la moom, na ngeen ko delloo fa ngeen ko jëlee woon. Supprimer ngeen bourse de sécurité familiale, nit yi di négocier, di xool nuñ koy lijjantiwaatee, nuñ koy defaree, ngeen di annoncé ay suppression bourse. Te sax bu ñu sukkandikoo ci waa Thiès, amicale boobu, amicale étudiants yi nekk foofu annoncé na ne ba ñu waxtaanee ak direction des bourses ba, la ñu wax mooy daanaka danañ supprimer benn partie ci ay étudiants yoo xam ne ñoom dootuñu amati bourse. Mu mel ne ñu ngi tendre vers la suppression des bourses des étudiants. Nañ ko xoolaat bu baax a baax, ndax loolu moom moo nar a doon nag seen musiba. Musiba màbba kumba naar, loolu ngeen di dégg olof yi di wax, lii moo nar a doon seen musiba. Te député itam nañu xool li ñuy wax ci étudiants yi. Ñoom nekkoon nañ ay étudiants, wala boog la majeure partie si ñoom nekkoon nañ ay étudiants. Donc nañu bàyyi xel bu baax ci li ñuy wax. Et haute autorité bi tam vraiment ñu ngi sollicité ngeen wax, ngeen jublu ci payoor gi, ndax étudiants yi li ñuy laaj ak li ngeen di fay dara bokk si. Problème nag feebar mënta ay bët mënta feebar ngeen di faj ay tànk. Faj leen feebar bi fa ngeen ko war a fajee. Waaw, xeex bi nag moom mun génn leen assemblée bi rek. Ñun suñu yoon newu ci. Yéen a bokk seen Buso, bokk seen Pastef, xeex leen, amul problème, mais na ngeen génn suñu assemblée bi, ngeen xeexee ji ko ci biti. Merci.
Mamadou, waa FDR ñu ngi accuser le gouvernement di exiger itam ay négociations yu immédiates. Étudiants, il faut rappeler que li nga xamante ni xëy na moo waral xeex bi mooy dañu doon réclamer seen ay bourses en entier. Du coup ñu ne leen 500 nangam mille la je pense, ñu ne leen dinañ leen jox 100 et poussière mille.
À partir de démb et puis février ñu jox leen 400 li si des. Ñoom loolu lañ ne duñu ko def, parce que quand les gens ont des aversions, bu ñu déggee rek ñu ne ñoom bourse lañ doon xeex, te pourtant tàmbale nañ leen fay bourse yi, lu tax ñuy xeex ba tey? Ce que Feuz a dit aussi, c'est juste une manière de consolider. Aujourd'hui, les responsabilités certes devraient être fixées, mais est-ce que waruñu def un cessez-le-feu au lieu de renforcer le dispositif des forces de l'ordre ci biir université ba?
Bon, man d'abord, il faut dire que ce qui se passe là-bas, c'est à la fois regrettable et inquiétant, dans la mesure où li fa am, man dama ko contre. Recourir à la force pour lan? Problème bi mooy àtte bor fay la. Gone yi dafa am lu ñuy yelloo di ko muñ boobaak léegi. Tey ci suba ki ñu teg matinal lan la wax? Nee na 13 mois ñu ngi leen koy rel. Xam nga mbir yi lu tax mu gën a garaaw? Étudiants yi di daw ci seen 500 000, xaw ma 600 000 wala 700 000 jàpp 800 000. Mais étudiants yooyu ñoom ñoo yor seen waa kër yi nga xam ne ñoo nekk dëkk ba. Waa dëkk ba, bourse familiale moo doon dimbali ñenn yi. Bourse ya léegi jotatuñ ci, wala ñenn boog jotatuñ ci. Journalistes yi, seeni fonds yi nga xam ne moom nañ leen doon dimbalee, jotoo leen ci, ak yeneen ak yeneen. Donc au finish, c'est pour dire quoi? Ñin ñi de plus en plus bu ñuy dem, on se rend compte que problème bi, problème mu xaalis moom mooy wax ci. Li ëppoon solo te doon agir sur le plan social, doon dimbali nit ñi, doxatul ci réew mi. Mooy bourse familiale yi moo évoqué sànq, mooy bourse yi xale yi di jël di ko yónnee seeni dëkk. Am na sànq ay exemple yu bëri yu ñu joxe: ñii ñooy fay connexion, ñii ñooy tabax seen waajur yi fa ñu dëkk, ndax ci néegu ñax nañu nekkoon, bu ñu tëddee ci foo xam ne bâtiment en dur la, seen doom yee ko def, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc ma jàpp ne boo gisee étudiants yi nii ñu taxaw fa ñu taxaw, parce que tamit am na ci lu bëri loo xam ne mi am na ci. Et boo ko seetloo après, da nga naan étudiants yi fa ñu taxaw tamit, da ngay mën a comprendre seen position. 13 mois yu ñu toog fay ñu leen. Waa seen premier ministre barki démb la fi tukkee fii nii ak jet privé, nee na xaalis lay uti. Ñun de yëguñu woon sax. El Malick moom moo gën a taj tas xew ma. Moom ñëw nañu, tukki na, waaye xaalis lay lijjanti ji. 48 heures après, étudiants yi di casse problème mu xaalis. Nga jógee ci loolu, ñu ne jël nañ 5 milliards ndàmp ko ñoo xamante ne nii nee nañ yoo yaay ñoom ñoo doon xeex pour projet bi. Waaw, man de ab taalkatu pneu ak nangam ak nangam, xaw ma nan nga ko mën a jëndeek étudiant bu réglé di jàng pour jëriñ réew.
C'est incohérent.
Waaw, fa laa bëgg a jëm. Incohérence yu ñu fi traversé yépp ba aboutir ci situation bii nii ñu bëgg ci nekk di wax. Loolu laa lay wax. Ngeen jékki-jékki dégg ne budget bi de daanaka lu tolloog 5000 milliards État du Sénégal dépensé na ko. Waaw, étudiants yi kon ñoom seen 70 000 yi, xaw ma 60 000 francs, boo ko dajalee 13 mois muy 780 000, presque 800 000. Est-ce que dinañ nangu di ko bàyyeeg ñoo xamante ne nii mais ca la ñu war a nekk, ñoom ña nga ca ñoom? Gisuñu ngeen renier ci ay li nga xam ne moom mooy seeni avantage. Gisuñu leen ngeen ne lii de ay privilège la, bàyyi nañ ko. Gisuñu ne lii de fonds caisse noire la, bàyyi nañ ko. Gisuñu ne way député Assemblée nationale am na presque 2 millions 3.